Big Pato, yow audio boobu ñoo ko déggandoo man ak yow, mais nag yaakaar naa ne xam nga ni audio boobu du benn frère Bombardier bu ko def. Amul benn frère Bombardier boo xamante ni bi tey jii nii tey Bombardier dem na uti, Yàlla def mu ñàkk, tey jii ñuy ñëw di ko critiquer wala boog ñu koy wax lenn loo xamante ni bii xam nga lu ñaaw lay doon quoi. Xam nga ñu naan ay frère Bombardier ko doon kaañoo. Bon, site yi nag parfois ñoom ñooy def loolu, parfois dañuy xëcc pour am ay vues wala boog xëcc pour seen affaire yi jar quoi. Mais nag bu dee wàllu sportif, sportivement, Bombardier moo choisir doon aussi mbër, choisir doon kii def MMA. Donc tey jii lu nekk mën na ko ci fekk ci MMA bi, lu nekk mën na ko fekk ci làmb ji. Mais tey jii fii la ko Yàlla tudde woon, tey jii nii fii la koy amee. Mais nag Bombardier aussi dafa demoon utali Sénégal, Sénégal la utali ji woon, ndax yàgg naa dem di utali Sénégal. Tey jii nii Yàlla def muy am ndam, mais tey jii dafa dem utali waa Sénégal, Yàlla def mu am defet. Mais nag defet boo ko amee day metti, ndax façon bu nekk da nga koy dégg, façon bu nekk da nga koy dégg. Mais nag sénégalais yi, ñi nga xamante ne bi xam nañ sport dëgg, maanaam dañ koy encouragé, dañoo fier ci moom aussi. Mais ñi nga xamante ne bi aussi nag, bon, ñoom xamuñu sport, xamuñu dara, dañuy critiquer, parce que critique moom mënul ñàkk, parce que critique moom mooy tax nga defar. Yaa ngi comprendre? Mais nag beneen affaire am na, Sénégal dafa naqaree doon sportif, parce que ñoom critiquer rek la ñuy def, duñ la encouragé, dañ lay critiquer. Ndegam joueur de football yi ñoom ñooy dem uti, parfois da ngay gis Sénégal dem na fi ba Coupe d'Afrique, tey jii dem ba final Coupe d'Afrique. Biir Sénégal si boppam ñenn ñi naan day jël coupe bi, ñi naan du jël coupe bi, ñi naan bu fi coupe bi ñëwee lii, bu fi coupe bi ñëw lee. Donc ndegam loolu moo am Sénégal, waxuma la nag ngay def sport individuel. C'est que ñun il faut aussi ñu xaw a respecter suñu bopp tuuti, parce que tey jii tubaab bi tey jii bi nga xamante ne bi tey jii moo doon def ak Bombardier affaire bi, moom Pologne la doon utal, Yàlla def mu utal ndam Pologne ba am ko. Bombardier Sénégal la doon utal, Yàlla def mu def ñàkk. Mënuñoo wax ba ñàkk taxul, mënuñoo wax tey jii ba ñàkkalul Sénégal. Tey Sénégal la wutali woon, bu ñàkkee Sénégalais la wax, Sénégalais bi la ñuy wax, du ñu wax Ivoirien bi, du ñu wax Togolais bi, du ñu wax Malien bi, Sénégalais bi la ñuy wax. Bombardier dëkk Sénégal, yàgg naa takk drapeau Sénégal, ndax kuy Sénégalais war nga ko xam. Donc beneen bi mooy que ndegam nag nit da nga def sport individuel, ñi nga dëkk, ñi nga dëkkal, ñi nga jege, ñoo xamante ni yenn saa say mbokk sax boo amee defet dañ fay jaare lañ la bëggoon a wax yëpp ñu wax la ko. Parce que xam nga ne ñoo xamante ne bi aussi tamit mën nañ la mere ci perte, am na ñoo xamante ne bi aussi mën nga leen bañ a neex. Tey jii bu dara xewee, tey jii ñu jaare fa sullil la ay mbóot yoo xamante ne bi sax nekku sax ci yow. Mais nag ne ko sant Yàlla, xam ni tey jii nii li mu représenté Sénégal dafa rëy, champion la. Man maa ngi nii tey sportif la, yaa ngi dégg wax ji, lu nekk dama koy gis, lu nekk dama koy dégg, mais teewul fu ma dem Sénégal lay présenté. Waaye Mbuur tamit aussi dafa naqaree doon mbër, ndaxte lu nekk gis naa ko si defet bi, defetam bii nii, lu nekk gis naa ko, lu nekk dégg naa ko, mais mosuma ci wax. Mais nag tey jii nii, bon, affaire de audio bi ma laaj moo tax ma expliqué ci, bëgg rek ñu mu leer foofu noonu, côté boobu leer quoi. Benn instant nii ñu xam ni kooku du frère Bombardier, mbokk Bombardier du def loolu, ku jege Bombardier du def loolu. Mais nag bu dara xewee aussi, ku si nekk mën ngaa wax sa xalaat, ku si nekk mën ngaa wax sa gis-gis. Mais nag sénégalais ñun dañuy encouragé, dañuy encouragé seen doomu dëkk bu génnatee dem uti, dañ koy encouragé, bu ñàkkee dañ koy encouragé. En tant que sénégalais moo tax may wax, ah, waxuma nag pour nit ki, ndax ku si nekk am nga droit far fa la neex. Tey jii bu làmb amee, ku si nekk di nga far fa la neex. Te am ñii Balla Gaye, man Balla Gaye mooy sama mbër. Balla Gaye, man Balla Gaye mooy sama mbër. Te pourtant moo Bombardier ñu ngi ne dañoo war a daje, pourtant mooy sama mbër. Bombardier ñoo bokk direct. Mais tey jii bu làmb ja jotee, tey jii Bombardier fii lay nekk parce que ñoo bokk. Mais teewul Balla Gaye bu bëree keneen ak keneen, Balla Gaye laay faral, sama mbër la. Mais nag man.
Doomu amul benn doomu sénégalais boo xamante ni day dem di uti tey jii nii en tant que sénégalais représenté Sénégal di dem fenn ma koy critiquer, wala dem uti ñàkk ma koy naan afa bon ak wala dafa def lii. Maa ngi xam ni Sénégal la uti, ndax tey jii lu man di xew rek Sénégal la, biir Sénégal lay yem. Donc Sénégal daal, li may wax mooy ñu gën a di encourager seen sportif yi. Am na si solo trop, ndax day tax ñu gën a am jom. Waaw, Big Pato noonu la fa.